Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyoo nuyoo bu sell te màgg, nuyoo yi gën a kawe ci nuyoo yi. Rafetlu ni ngeen di yandi ak rajo Futurs Médias. Waxtu xalaas jot na, suñu journal fait divers fii ci RFM, seen journal fait divers ci rajo Futurs Médias. Ma ci ànd ak Passe Partout ak Aba di Ababacar. Ci kanam tuuti dinaa leen wax li ko tëye. Waaye damay nuyu sama waa ji, sama boy, sama xarit Passe Partout.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a Baax, di la ziar bu baax a baax.
Noo def?
Di la kontaane, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp. Ndiaye, fàtte nga ne am na ñaari fréquence léegi.
94.0 ak 93 point Point 3.
Non, 94.3.
Waaw, yooyu mooy pour ñi nga xamante ñi ngi Dakar. Léeg-léeg bu ñuy bëgg a déglu nekk seen oto. Daf ci am oto yoo xam ne xaw ma américain lañ leen, xaw ma oto allemand.
Waaw, du jàpp chiffre pair.
Mais mënul, voilà, très bien, mënul am 94.0. Léegi nag gaa ñi lijjanti ko ba mën koo am RFM ci 94.3.
Jeex na.
Loolu baax na. Ababacar woo na ma sànq. Wax na ma li ko téye. Ay ci gàttal daal, nee na ma daal 9h40 lay yegsi.
9h40 pile.
Waaw, loolu la ma wax de.
Kon Ndiaye, doxalal.
Mënumaa sori nag ndax dafa am lu ma xamal loo xamante ne ji dafa da caa naroon na sori, te loolu laay bañ, te nee na luñ ko fi waxal, bu ñëwee toog dina ko wax.
Bismillah, Ndiaye.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax a baax.
Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci marque téléphone bii di Mion, Mion mobile. Marque téléphone la, dafa amit tablette Mion. Téléphone am yi jamono ji dañoo nekk ci promotion. Gaamu téléphone yu bari te wuute, smartphone yu yéeme, yoo xamante ne ji dañu am service après vente bu nekk fële ca Grand Yoff, mais également bu ñu la ko jaayee dañ la koy garantir 12 mois. Loolu mooy téléphone Mion, loolu mooy tablettu Mion. Dama leen di jox léeg-léeg téléphone yi ak marque yeeg gaam yi ngir ngeen tànn seen bu leen neex. En tout cas loo am téléphone Mion yi 28 000, yi 30 000, yi 17 000, am na ci 12 000. Mion kon loolu la indi. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, seeni numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal Mbour, Optique Vision Plus Sénégal Touba, Optique Vision Plus Sénégal Dakar, Optique Vision Plus Sénégal Saint-Louis, Optique Vision Plus Sénégal Kër Mbay Fall, Optique Vision Plus Sénégal Louga. Lépp rek ngir bëgg ngeen di am lunette yu baax, garantie ci prix yu yomb, mais également accessible partout. Geneen gan gu ñu fekk si ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Fallou. Ñu leen di dalal jàmm. Yu baax yi ñu indi di ko conseil sénégalais yi moo di marque Dragon. Dama ci bañ a sori, bañ ko may woowee Ndiaye Dragon, mais en tout cas Dragon boo ko déggee, frotté la. Dafa am frotté boo xamante ne ji kuy am yaram buy metti, képp koo xamante ne ji da nga amee coono, képp koo xamante ne ji daal sa yaram dafa laaj massage bu wér te wóor, utiliser frotté Dragon. Am na pommade, am na bombe yi ngay dégg mooy moo ne jàmbaar la de. Man de bambara bi lu mu toogaale jaaxal na ma.
Yéeg na.
9h40 gi ma waxoon ne moom la yegg si, macha Allah. Maa ngi woon ci frotté Dragon. Am na pommade, am na également pompe, mooy yooyu nga gis joueurs yi, footballeurs yi, sportifs yi, bu ñu blessé ñu leen koy piisal.
Massage la, waaw.
Très bien, boobu it Dragon indi na ko. Établissement waa kër Serigne Fallou ñooñu ko indil. Ni ma la koy waxee, ñi nga fële ca jardin bu waagu ñaay, waaye am nañ ay représentants fépp ci réew mi. Seen numéro téléphone 77 276 93 14 wala 77 513 69 61, 77 513 69 61. Am nañu également garabu yoo boo xamante ne ji cuuraay la, cuuraayu bant. Am nañu bu rond bi, am nañu it boo xamante ne ji pompe la. Ba ay na ci weñ, ay na ci yoo, ay na ci mbóot. Mooy marque Dragon. Ababacar.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Delloo la siyaar, jébbal la kàddu gi.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar passe partout internet yi ak auditeurs yi, Ablaye Diop, Yacine Pouye. Ndiaye, sama paa yee ma sonal rek, ñoo lay jox ay tegtal ay 9h40 nga yéeg ak tegtal yee ma sonal rek, tegtal rek, mystique bi daal. Ndiaye sonal tegtal, danay dem ba yow sa xelu bopp doo ko demee, tegtal rek, lépp ci tegtal ngay dox.
Ah, ñu la nga yéeg 9h40.
Waaw, maa ngi woon ci suuf 8h, maa ngi ci suuf, mais 9h04 lañ lay jox tegtal la yéeg ko, te moom ngay yéeg ndax ah waaw, loolu la wax nga teg ci sa bët. En tout cas daal siyaar naa bu baax. siyaar partenaires yeeg ñëpp kay.
Lenn xam naa Ku ci moytuwul ñu lay sangaloo saafara guddi nga koy sanguree ni nga mas a jommi.
Ba pare di génn ci mbedd ay selebe yoon jaan man Ndiaye, man bàyyi naa selebe yoon de, dañ maa sinap ci selebe yoon.
Selebe yoon mooy Carrefour.
Samay vidéo ci mbedd mi dañ maa sinap ni ci selebe yoon, ci kuy sangu.
Boobu génnagul de.
Ci kuy sangu.
Ah, mais loolu dara nekku ci.
Ñu sinap ma nii ci selebe yoon bi.
Loolu dara nekku ci.
Xam nga Ndiaye, boo sangoo ci selebe yoon ba noppi di nga am foo dugg soit sa yére.
Waaw.
Fi ma dugg du soit yére, nit ñi dañ la fay yaakaar ni da nga faa nekk ci lu bon, fekk ne bi ma sangoo pare dama doon soo sama. Ah, man la Ndiaye.
Loo gis ci mbedd mi man la, bu la daara bett ci man.
Yàlla may na la de.
Maa ngi sama yëpp ngi ci mbedd mi, Ndiaye.
Yëpp.
La xalaas bu njëkk paas lu mu wax.
Sàggan nga de kon.
Balaa ñuy dem, Ndiaye.
Ah.
Ki benn avis de perte la. Mi ngi tudd Yaxa Touré. Yaxa Touré nee na dafa réeral ci benn taxi portefeuille bu ñuul, boo xam ne carte d'identité moo ci nekk, papier fourniture d'école ak xaalis bu toll ci 317 000 francs. Nee na mi ngi ko bàyyi tey suba ci taxi ay 8 heures entre Maris ak Dial Diop. Bu taximan mën na ko woo ci 78 478 08 68.
Mbaa mu indi ñu ko fii RFM.
Wala mu indi ko RFM, waaw.
Waaw.
Na moytu ñu koy woo naan ko for naa ko nag, yónnee ma paas.
Bu mu leen wuyu sax nag.
Am na benn xale boo xamante ne ji 16 ans la am, 16 at. Mi ngi wuyoo ci turu Mouhamadou Lamine Guèye, doom ci Maodo Malick Guèye ak Maam Diarra Faye. Kër Ndiaye Lo la dëkk. Moom nag dafa réer ay mbokkam. Moom Mouhamadou Lamine Guèye, doom ci Maodo Malick Guèye ak Maam Diarra Faye, ay mbokkam la réer. Ku ci mën a dimbale mbokk yi rek, joxe nañu numéro, waaye saay saay yi la ñuy bañ ñu laxasu ci. Fu ñuy tàmbalee?
L'expertise.
Ndiaye, dañuy eggali suñu këru Ouest Foire ba vendredi.
Àjjuma.
Waaw.
Dafa am ci lu ngeen nekkoon.
Waaw.
Lu yéeme sax.
Ndiaye, mën nga kii, mën nga def mise à jour pour Abba mën a comprendre ñu dégluwul woon.
Dëgg la.
Day gudd.
Waaw.
Yow kay yeggale rek, ñun ñu mise à jour Aba hors antenne, waaw. Aw zarika.
Kon ku nekk ki nga xam ne yéen a moom a toog, mu doon nekk vendredi, mu nekkoon fi te yow nekkoo fi woon.
Waaw.
Ne la kooku mise à jour.
Ba tey baax na.
Ayca.
Léegi Ndiaye, ñu ngi tolloon ci biir tribunal.
Waaw.
Yabalee benn expert.
Expert.
Pour mu dem def expertise ci mbirum 62 centimètres yi. Ñu rappel nag ni moment boobu dafa fekk kii Jabel Touré, borom kër gi, mi ngi États-Unis. Expert bi dem na, yóbbu na benn partie bi muy Boubacar Cissé, mais beneen partie bi yóbbuwu leen. Dafa dem moom bind ne papaay Jabel Touré ma nga fa.
Te nekku fa.
Fekk nekku fa. Papaam tuddul na mu bind ca rapport ba. Léegi nag tribunal joxe ndigal pour nañ toj foofu. Tojuñu ko, ñu def astreinte 100 000 francs par jour. Léegi bi ñu demee ne ba 100 000 nag nekk benn somme, ci la waaj dem laaj liquidation, tribunal jaay kër gi.
Très bien, ñu déglu.
Déglu.
Léegi nag si la kii doog a ñëw def appel boobu, jël avocat boobu, ce qui s'en est suivi, s'en est suivi, s'en est suivi, ba ñu jël kër gi, ba ñu yeewu ñu ne ñu bopp kër gi jaay nañ ko. Léegi ci biir loolu, man comme que man nekkuma fi woon aussi, on a fait que dem récupérer suñu ay dossier. Bu ñu joxee avocat liggéey, bu ñu liggéeyulul nu mu ñu war a liggéeyalee, am nañu possibilité dem laaj ko li nga xam ne ni moom la ñu soxla woon ci ay kayit, maanaam ci document yooyu ñu dox. Ci la vérifier loolu ba ma gis ko ci mooy procès verbal bi, document yi ñu jëlee ci avocat bi, parce que on n'est pas satisfait de lui. Léegi loolu bi ñu ko jëlee ñu indi ko, léegi nag ci la ñu gis loolu, ma jël ko daal di dem ci ay borom xam-xam, tegal leen ko ci table.
Léegi nag procès verbal bi en question, procès verbal d'abord pour lan la woon ak yéen lan ngeen ci découvrir?
Très bien. Léegi procès verbal bi, lu tax mu am de présence la, lu tax mu am mooy que tribunal dafa defoon benn ordonnance bu yàgg. Léegi ordonnance boobu dañ ko jox expert bi, mooy bi ñu choisir expert buy war a dem pour expertiser loolu.
Tribunal ñoo ko choisir.
Waaw, tribunal ñoo koy choisir. Ñu defal ko benn ordonnance, je crois c'est le 60 31. Bu ñu ko joxee expert bi, ci biir kii bi, ordonnance bi, dañu ne ko expert nga, prêter nga serment ba pare, mais léegi ci mission bi dañu bëgg pour nga prêter waat serment. Léegi li nag tribunal bi di convier mooy que ñaari parties yi na nga leen woo ñu toog sa bureau ba pare, nga jël ordonnance bi nga won leen ko, ne leen ni tribunal moo la yónni pour yow nga dem nga def expertise bi. Léegi boo defee expertise bi ba pare, léegi boo koy déposer, léegi na nga ci boolewaale benn procès verbal de présence, parce que foofu débat bi dafa war a contradictoire. Léegi moom ñun convié wuñu, dem na def expertise bi. Ci biir procès verbal de présence bi nga xam ne ni moom la waroon joindre ci biir document yi, léegi moom ci boppam daf ci def benn tour boo xamante ne bu ñuy wax El Hadj Mamadou Touré. Léegi loolu bi ma ko gisee, avant que man may dem porter plainte wala may dem feneen, dama ko woo téléphone ne ko: "El Hadj Fallou." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Man de dama bëggoon waxtaan ak yow, su fekkee ni dina possible, par rapport ak expertise bi nga defoon ci dossier Jabel Touré ak Fallou Bassirou Cissé." Léegi moom mu ne ma daal su fekkee ne dafa am loo ci soxla ci ay renseignements, léegi na nga dem tribunal. Ma delluwaat laaj ay borom xam-xam, ñu wax ma ne ma lii de bu fekkee ne joxu leen ko procuration, nekkul seen mbokk, yónniwu leen ko, nee na kooku bu boobaa moom na ngeen xam ne ni loolu faux la.
Léegi El Hadj Mamadou Touré woon, ndax da ngeen koo xam wala?
Non, wax dëgg Yàlla ay la yéwén xamuñu ko, parce que moom ci li muy wax dafa ne léegi papu Alaaji Jabel Touré la, mais du papaam, parce que tur bi du papu Jabel, te ñun xamuñu Alaaji Mamadou Touré. Léegi nag ci laa dem mu porter plainte. Bi ma demee mu porter plainte.
Maanaam foofu li tax mooy importance mooy. Donc moom bëgg na wane ni ñëw na, maanaam bëgg na wane ñëw na sur place. Ñaari parti yëpp ñëw nañu.
Teew nañu, waaw.
Moom dafa bind tur, parce que boo seetee ci procès verbal bi, dañuy def léegi turu Bassirou Cissé ci kaw, moom mu signeel boppam. Ci suuf ñu daal di def El Hadji Jabel Touré ou son représentant. Léegi nag moom ci boppam ci la jël Alaaji Mamadou Touré mu bind ko ci pour léegi lëndëmal tribunal bi nekk par exemple que kii kat yebaloon na kenn mu teewal ko, luñ ko wax fekkee nañ ko. Kon par exemple dafa bëgg a wane ci PV bi par exemple le débat était contradictoire, fekk loolu amul. Bi ñuy porté plainte, même moom bi mu demee gendarmerie bi ak question yu bari yi mu ko posé yëpp, man ñaar moo ma ci amal importance. Bi mu ne ko monsieur Sow de moom moo fi ñëw mu porté la plainte ne léegi que kat dafa am faux usage de faux ci li nga xam ne ni moom nga def ci procès verbal de présence bi, lan nga ci xalaat? Moom mu ne noo amul faux, dañ ma présenté kenn ne ma moom mooy papaam, mais laaj nañ ko ki la ko présenté kan la, mais nanguwul wax kan la. Léegi gendarme bi continuer question ne ko est-ce que yow vérifié woon nga bi ngay mentionné turu Alaaji Mamadou Touré, est-ce que yow vérifié woon nga réellement ne moom mooy papa Alaaji Jabel Touré, ay carte d'identité ak yooyu? Mu ne franchement non, franchement non.
Léegi du comprendre nga histoire bi.
Waaw, li dafa mel ni li ma am ni cool na de.
Waaw.
Yeggal.
Lii la expert bi def njaay. Léegi xam nga lii moo indi nag njaayum kër gi. Mais niñ ko basé ci rapport boo xam te ni faux la. Mais diggante boobu fekk na borom kër gi di Jabel Touré mi ngi États-Unis. Boubacar Cissé dem na tribunal laaj liquidation, mooy astreinte ba dem na ba toll ci ay 65 millions. Tribunal jaay na kër gi.
Pour jox Jabel 65 millions.
Waaw, tribunal jaay ko 118 millions.
Te kër gi ñaata la war a jar?
Kër gi waa ji bi mu koy jaay proposé 1 milliard 200 millions, fay nañ ko ci 950 millions, mu bañ.
Ñu jaay ko ci ñaata finalement?
118 millions. La ca des ñu yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation. Léegi xam nga lu neex ci loolu njaay mooy Boubacar Cissé bi jaay nañ kër gi. Jox nañ ko
Xam lu gën a doy waar ci xeetu njaay yooyu, généralement ñi koy jaay seeni waay lañ koy jaay.
Waaw kay njaay.
Xam nga kër guy jar 900 et quelques millions.
Jaay ko sax.
Nga am problème ak yoon, yoon jël ko jaay ko ñaata? Cent.
118.
Xoolal différence bi.
800 et quelques.
Xam nga ne loola ka jaay ak ka jënd la fa nga fa.
Léegi nag njaay, xam nga lu neex ci loolu mooy tribunal benn notaire la jaay kër gi. Léegi bi ñu jaayee notaire bi kër gi ba jël Boubacar Cissé jox ko 65 millions, jël la ca des yóbbu ko caisse de dépôt. Même Boubacar Cissé bi moo tourné waat toppaat notaire boobu tribunal jaay kër gi ci problème 62 centimètres yi.
Boubacar Cissé moom it nag. Mbir la de.
Moo indi nag moom ñu porté ko plainte pour escroquerie, ñu tëj ko ci kaso bi. Kon daanaka 3 ans. Mu tëdd 3 mois génn.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi ñu demee ba ci biir tribunal bi, procureur bi def na ko: yow tey man suñ la joxoon xaalis léegi nangami lim ne léegi soo ñëwee léegi nga jox ko sama papa man, léegi yow da ngay ñëw rek fekk benn paa rek nga ni paa bi mag la, doo jël carte d'identité am, doo jël dara, nga jox ko ko. Mu ñëw mu ne ko en tant que expert ak li nga jàng ba dem ba nekk expert, su fekkee ni yow loolu moom ngay tontu ci kanamu tribunal, man xamatuma ci dara. Si loolu daal biñ ci nekkee noonu, wax ji bari, le débat était contradictoire, mais ñu yónni ñu ne ñu dañuy dem léegi délibéré. Bi ñu demee ci délibéré bi, à ma grande surprise, à ma grande surprise, à ma grande surprise, ñu ne ni dafa am prescription parce que dañu yéex a ñëw pour dénoncer loolu.
Parce que fee dañoo bëgg wax mi ngi xewoon 2007.
Dañu bëggoon ne fee bi moo xewoon 2017.
2007.
2007, mais loolu amul important parce que man 2007 la ñu sàcc samay nag, mais bi ma demee ba 2019 laa ko gis, mais heure boobu laay mën a porter plainte. Prescription bi muy wax, dañu ne le faux, au moment où c'est découvert, c'est à partir de ce moment que la prescription commence à parcourir.
Te yéen 2007 ba 2019 xamula woon foofu bi.
Mais xamuñu ko woon, mais bu ñu ko gisoon li nga xam ne ni mënoon na tax par exemple que du ñu ñàkk lu toll nii, mais du ñu doyee di ba peut-être di toog ba léegi di sàggan di ko def loolu. Bi waxtu ba ma ko gisee, le surlendemain, 3 jours laa ci teg ma doog a porter plainte.
Donc moom génne nañ ko ci coow li. Cissé anam.
Cissé, li gën a bizarre mooy gis nga ni muy def nii ba récupérer kër gi ci ñun, ba récupérer kër gi ci ñun, ndax empiètement boobu xam nga jaay nañu kër gi ba pare.
Fi mu nekk jaay nañ ko.
Jaay nañu kër gi ba pare, mais ki ñu ko jaay xaritam la.
Ni mu ñu toppee woon ba nangu kër gi, noonu la demee mu retourné topp ci même problème boobu. C'est pour cela, loolu moom moo tax le tribunal la condamné. Kon tribunal condamné ko ci affaire am moom, parce que li muy def pour nangu beneen kër, kër gi mu jaay moom, ki mu ko jaay dafa retourné di ko toppaat léegi, di ko laajaat léegi 63 centimètres yooyu, mu di ko laajaat moom, ba tribunal ci boppam dem ba ci biir nag daal di koy arrêté pour tentative d'escroquerie.
Maanaam ci même kër gi.
Même kër gi.
Instant bi tribunal da ko dañoo jaay kër gi. Ñu jaay ko xaritu.
Waaw.
Cissé.
Cissé.
Léegi Bassirou Cissé ki mu ko jaay da koo toppaat 62 centimètres ba léegi.
Moom la demaat toppaat ko 62 centimètres. Si la ko téye, mu tëj, condamné ko 3 ans, mais il n'a même pas fait 3 mois au tribunal kii en prison.
Kon génn na.
Génn na, génn na. La mu àtte woon moom ci moom, tëj ko 3 ans yi, dama ne tribunal cour d'appel, moom mu def appel, cour d'appel daf ko confirmer waat ne moom ci boppam 3 ans yi confirmer nañ ko. Mais ba léegi mi ngi ne génn na, dégg nañ ne dafa feebar, mi ngi dem na extérieur.
Mais léegi tribunal ci lan la sukkandiku ba jël kër gi jaay ko, ak ñaata la ko jaayee?
Moom daal, ci li muy sukkandiku daal mooy que ñun waxoon nañu nañu toj partie boobu, bañ nañ ko toj. Après léegi bon, léegi jaay nañu kër gi parce que Bassirou Cissé dem na laaj leen ne daal que moom léegi dafa bëggoon liquidation.
Léegi ñaata la jaayee kër gi?
Kër gi 118 millions lañ ko jaayee, 118, 120 millions, 118 millions lañ ko jaayee.
Kër gi R+4 la.
R+4 la.
Estimation am ñaata la?
Man bi ma toogee ba mu yàgg, ma bëggoon évaluer PC kër gi à peu près ñaata la war a mën a jar. Man maa jël sama décision bopp ne léegi kër gi dama koy proposer à 1 milliard 200. Ay la yéwén fay nañ ma 800 millions. Temps bu yàgg ma dem, mu am ku ma woo fay ma 900, mu woowaat ma ne ma daal dinaa ci teg 50.
Muy 950 millions.
950 millions.
Tribunal jaayee ko 118 millions.
118 millions.
Actuellement ni fan la problème bi toll ak lan ngay xaar ci justice bu Sénégal?
Problème bi fi mu toll daal, faux boobu ñeme naa ko tuddee escroquerie au jugement, parce que ce faux là a poussé par exemple au tribunal de faire un jugement boo xamante ni il a trompé le tribunal. Man juge bi bi ma laajee, dama ne ko ne d'accord ma ci expertise bi, li muy def yëpp d'accord ma ci. Démarche bi muy def, c'est du faux li muy def ci procès verbal bi. Kon leneen lu mu def d'accord ma ci. Mais néanmoins nee nañu prescription moom moo am. Léegi nag di tàllal loxo sénégalais yëpp, di leen laaj seen xalaat, di leen laaj seen dimbal, di leen laaj seen accompagnement. Du ñu bàyyi te suñu kër gi dinañ ko jotaat.
Xalaas dégg nga, c'est-à-dire que faux bi moo indi faux bi mu defoon en 2007 moo indi ñu jaay kër gi. Faux bi ñu découvrir en 2019, mu porté plainte, ñu ne prescription parce que ëpp na 10 ans.
Léegi nag dafa bari conséquences yu ci mën a am. Sama xel bu gàtt mooy lii: doomi Sénégal yi nekk bitim réew am yéene jënd fii kër, buñ déggee lii seen xel du daal.
Ni gedd.
Surtout.
Beneen bi ci topp mooy bari na borom kër yu jënd kër, tabax ko, toog fa jamono ji, seenum xel dalul.
Tooguñu seen kër.
Gis nga li xew Espagne, jékki-jékki rek ñu ne wuy maire bi daa def ay affaire faux usage de faux, terrain bi ni mu leen ko jaayee baaxul, ñuy génne nit ñi di nangu kër yi. Buñ moytul nit ñi nañ ko dund fii.
Baax na te Ndiaye. Problème foncier yi am na ci keneen ku mu doon laajte fii keroog, ku ñuy wax Babacar Diagne. Babacar Waaw, bureau moo nekk si Djily Mbaye.
Dëkk si Djily Mbaye.
Société mi ngi tuddoon Carrefour Prestige Immobilier. Dafa jaayoon benn waay benn terrain 21 millions, benn terrain bu nekk Foire, comprendre nga? Jël ko yóbbu ko ci benn notaire bi waa ji fay 21 millions ba pare. Bi mu demee domaine di vérifier, ndekete terrain ba benn magistrat moo ko moom. Babacar Diagne seey na ci àll bi menteng.
Nañ jàppi notaire ba.
Waaja ci boppam ki nga xam ne moo jëndoon terrain bi.
Waaw.
Dafa leboon xaalis, fi ñuy wax yi di génn na àdduna.
Ki jëndoon terrain bi.
Waaw.
Ana
Soxnaam la ñuy topp instant bii nii. Babacar Diagne génn na réew mi. Man nag dem naa ba ca notaire ba, man nii. Notaire bi génne na ma ay këyit yu baree baree bare ne ndekete Babacar Diagne boobu ci ay faux kese la doon dox. Ba génne na ma benn liste boo xamante ne moom moo ko bindoon, nangu ne ñii yoral na leen moom Babacar Diagne. Liste boobu Ndiaye, képp ku kilifa Sénégal ci réew mi, surtout ma nga ca liste ba.
Babacar la yore.
Waaw, ñii nee nañ Babacar ma nga Maroc, ñii nee nañ ma nga France.
Mais c'est grave de. Léegi da ngay gis nit ku liggéey ba am xaalisam, wuti foo xam ne day yaakaar ni foofu lay suturloo moom ak waa këram. À tout moment mën nañ la faa fekk di weer la wala ñu wuññi sa sutura yow ak sa waa kër, ne la li nga jënd moomoo ko wala li nga jënd baaxul, te sa xaalis duñu la ko joxaat, da nga koy perte ni Njaay.
Déet, te problème bi sax mooy bu la fi Yàlla jëlee ba fi njaboot gi ñu ñëw bëgg leen a jëlee fañ nekk.
Lii c'est grave ah.
Wala coow la nekk nag.
Boobu waa kan mooy seede?
Lii c'est grave mais.
Problème mu suuf moom dafa mel ne mënut a jug ci réew mi.
Dañ ko war a lijjanti nag Ndiaye.
Parce que ñi ngi toroxal ay gor de. Waa jii nii fi mu toll nii dafa loué Ouest Foire, borom këru 950 millions bi. Dafa loué Ouest Foire.
Te buñ la waxee coono bi mu daj bitim réew pour ah.
Sama voisin la.
Wala sa ancien voisin.
Ma fa ba tey.
Maire bi lu ko dal?
Mais bi de Ndiaye, doomam la bëgg ko wutal ndimbal.
Lu dal doom ji?
Quinze gu metti.
Quinze.
Waaw.
Loolu ñuy def, jël morceau def ci diluant di fóon.
Yaay, boo ko fóonee ci naaj bu tàng, am na benn boy bu mu ci xam. 15 heures la ko fóon, 15 heures, taxaw ca digg montagne ba. Wallaahi, yéeg ci digg di yuuxu, waa ñu naan ko lal, mu naan mu ngi ci ndong li. Boobu affaire bi yéeg na, naan mu ngi ci ndong li. 15. Njaay, 15 ngay ñëw fekk ni taxaw, ngay tekki montre ak ay takkaayam, yow pour yow kenn gisu la. Njaay, verre yi muy gisee nii, nit bu 15 bu ñëwee mën na koo tekki nii, ay optique vision la ak yoonam nekku ci moom, da koy dindi. 15.
Lay wax ni.
Na 15 da lay 15, yow 15 da lay def nit, yow nga def nit ñi ay dof. 15 loolu lay def de. 15 ki fekk nit ñi di seetaan ay télé, mu ñëw jéggi nit ñi par kenn kenn.
Fay ko.
Nit ñi kër gi fees del, fay ko, fekk kenn yor commande bi, mu nangu commande bi ci moom, débranché fii li jaay di jéggiwaat nit ñi.
Ba naan la ko naan la nii.
Pour génn dem naa leen waaye yow tamit 15, yow Njaay, lii la 15 mën a def.
Sama doom papam dafa wàññeeku nag, muy sama taaw, ma yaakaar ko lool nag, wax dëgg Yàlla. Mu doon liggéey di ma jàppale, di ma jàppale jàppale, waaye jékki-jékki rek ma gis rek mu dugg si naka su dul noonu. Day gens, dugal naa tànk, dugal naa loxo, dara. Yedd naa lépp lu waajur war a yedde doom, yedde naa ko xale bi le. Lépp lu waajur war a sukk toroxlu, toroxlu naa ci xale bi bay bëgg a dee, waaye dara. Fuñ ma tegtal nag ma daw fa, fuñ ma tegtal ma daw fa. Man damay jaay ndékki di dajale sama xaalis, waaye fu mu ne nii deseetuma dërëm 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 ndax xale bi. Ndax foo dem ñii laaj la ay 40 000, ñii 45 000, nga am yaakaar, ndax liñ lay wax da ngay am yaakaar ne suñ la defalee rek day bàyyi. Fu ma dem dañ may laaj dina naan, ma ne waaw, sama doom la, ci man lay ñëw ndékki, maa koy jox ndékki, su maa ko def ci café gi dina naan. Ñu ne ma ah kon neex na affaire. Gis nga dara. Fu mu ne nii nag dama sëj sëñ bi, sës naa sës goo xam ne ku ma dimbaliwul rek man sama fan mën na gàtt. Ndaxte ku sañoon sa doom moo fi gën, surtout sa taaw, ku sañoon sa doom moo fi gën. Léegi nag moom fu mu toll nii nag moom da cee gën a xuus nag, talatul dara ndax loolu. Te man fu mu toll nii sama loxo jeex na tak tak tak. Ma bëggoon rek ku may dimbali, dimbali yaay, ku dimbali yaay, ku may dimbali man ngay dimbali, man mi ko jur. Jooy naa ba nga xam ne su may sumb samay rongoñ, sa rongoñ yi day tàng gis ci sama dënn bi ndax xale bi le, ndax meluloon nii. Ma bëggoon ngeen jàppale ma rek. RFM, damaa bëggoon ngeen jàppale ma te Yàlla tax. Ku ma jàppale rek yaay nga jàppale. Lu ma waay jàppale rek ci sama doom ji ba mu dellu si si ni mu meloon, su ma deeree dinaa tàlli. Te kii su ma ko seetaanee su dofee man damay dee, ndax loolu xajoow ma ko. Lu ma waay jàppalee rek ma jël. Lu sama doom ji génn ci lii rek na ci génn rek, loolu rek laa bëgg, bëgguma leneen, loolu rek laa bëgg.